Tekk ak tey mën a rap. Danga bëri wax te amoo jàpp. Di nga daw ba dee te doo ñu dab maa nekk li mooy wopp, li mooy jàpp. Yow dinga doy na borom xel si kaw muy xalaat. Boo déggee suñuy waan nga war a sib dañoo malaat. Amul docteur bu ñuy faj ku yàgg lamb ni nga yow bis di nga daj loo yootu mu dëgër kër. Da ngay toog ba naan xanaa bul Yàlla dama fàtte, wante bul def lu bon, bul Yàlla day fàtte. Cinéma ba gis mu tas def la bandi bee dee lu ñuy def jàppe ko kaf. Su la neexee dee ñu reer niggas immortel du dee. Temps baa ngi dem, yokkal sa job moo tax ñu xam ne da nga jéem. Niggas dañuy dem, bul dugg suñu game. Kàmb gi la sulli mbootu dëgg niggas fekk buñ la jàpp te lay wëkk na nga ñeme dëgg bañ ki la yëpp mbaa ñu doon la yet fekk bi sa góor jigéen kuñ fi fekk da lay nëkk. Dañoo mën a rap nekk te doo koy xam dañoo am ay tuur na nga ñu sampal ay xamb. Tekk ak tey mën a rap. Danga bëri wax te amoo jàpp. Di nga daw ba dee te doo ñu dab. Tekk ak tey mën a rap. Danga bëri wax te amoo jàpp. Di nga daw ba dee te doo ñu dab maa nekk li mooy wopp, li mooy jàpp.
Sama gang tañu boole dëkkee suude waay. Bu dee dangay dëkkee si sa ba ñi xaar fi gis fi cuune waay. Job dina law ni suuf te waay. Boo ko naree tee sa xoolee dëkkee fuunte waay. Dañu fu niir ba yegg ci fii yàgg toog ci bopp koñ di matal yenni saay fa yi. Moo tax seeni waa matul ñuy dëkkee saaga ndey ndax seeni MC ñoo leen ni bon ni suñuy saaga kay. Job bi dina law matul ngay sikki sàkka kay na dangay mujj laajte moo ci ndax dina jël yow sa ruu. Seeni son la ñuy ko dëkkee rek yow di ko seexlu def lu ñuy def et puis rek yow c'est tout. Ñu koy planté suñu son nga taxaw naan yow de bokkul. Sa rappeur jaay per rek ci biir ñu jël kon éponge pompe. Dañu fay ci géeju rim ba dëkkee blende nii. Yaa ngi hip hop daaw ba ren pour sooti paaso. Underground bi teew dugal la kaaso. Suñu job la ñuy laajte ban fekk moo koy dëkkee kaas non.
Mënoo rap. Danga bëri wax te amoo jàpp. Di nga daw ba dee te doo ñu dab. Tekk ak tey mën a rap. Danga bëri wax te amoo jàpp. Di nga daw ba dee te doo ñu dab maa nekk li mooy wopp, li mooy jàpp.
Yow dañoo yàgg tron yor nañ doole bi bërëng sa barigo. Sunu rhyme dafa góore waay duñu Ouzin Keita. Dañu bëgg a fële def buzz gars yi jàppe ñu nit ku matadi. Ñu ne tekk baleen ci biir ndax ñun duñu Ngaaka Blindé. Da ngeen xamul lu géegi di riir. Ñu def tekk baleen ci biir mel ni ndox baleen ci biir. Yow min nañ RAP bi duñu tegu ci bi di daw ba dara peesi MC yi yor xelu jën la ñuy jàpp def si bado de peesi. Ñun sunu maa bi tolli géej ku ci nara fii da ngay laab. Dañoo xàccu dooro guñu fokk MC yu rëy gàtt wax bu bëri bi amul sens ne leen tekk ni renaissance bàkku bëri bi am sens. Ñun duñu MC bi tànt sens dañuy def te day nekk même bu dee day met fu ndam li nekk nañ ko fekki jël ko teg ko sunu digg bopp. Ñooy teewal hip hop keneen gudul ñun day soob. Cooli jeex na wax bi jeex na léegi fës la ñuy def. Takk ndëgg dugg ci waari raba toog seen xef pare pour dox si yoonu ndam. Gëm suñu bopp ni kalif wàcc si ënd bi siif pësa rap indi ma noore yaa.
Tekk ak tey mënoo rap. Danga bëri wax te amoo jàpp. Di nga daw ba dee te doo ñu dab. Tekk ak tey mënoo rap. Danga bëri wax te amoo jàpp. Di nga daw ba dee te doo ñu dab maa nekk li mooy wopp, li mooy jàpp.
Yeah, uh-huh. Come and get 'em up. Yeah, mënoo leen rap xamoo leen jàmm nigga. Yeah, shout out to KG family. Yeah, Grand Yoff represent nigga.